Aïcha moo ngi noonu, ñu kii ñu yaakaarloo Betty mi nga xamante ne mi ngi Walfadjri tubaarikàlla, yàgg di liggéey ak Ñooxit, ñu interroger ko, laaj ko lan la xam ci bis.
Ça va bien mami, noo def? Maa ngi nii rek, alhamdulilah.
Waaw Betty, kon ñu laaj la tey li dox bisu Tafa Thiam bi nga xam ne moom nga ñëw. Ku ne xam na ni yaa Ñoox da ngeen a nekk di liggéey ci télé boobu di Walfadjri, muy sa doom, di sa raq, di sa lépp, nga teewal ko ci bisam bi. Ñu lay laaj sa yëg-yëg ci bis bi lan la.
Waaw, xam nga mami, gannaaw ba ma la nuyoo yàq site bi yëpp, maa ngi leen di ziar. Xam nga ni jot amul, jot dafa manqué. Yow yaa ma gën a xam, yaa ngi ci milieu bi. Donc koo xamante ni xamoo noo koy def, nam la def moo tax. Te ñooxit dañuy liggéey, yàgg nañ xamante, mais dañuy liggéey, yàggul dara. Ñu ngi liggéey, mu nekk nit ku baax, nit ku am yitte, nit ku am yëg ci nit, nit ku adorable, nit koo xamante ni dafa am respect ci nit. Man nag yëkkati ma yombul, waaye moom jaral na ma ko, Tafa Thiam, parce que dina kaf, dina ree, te man du ma wax sama tur. Ñooxit ba ma ko xamee ba léegi du jaar sama tur, sama jigéen rek la may woowee, te sama jigéen googu da koy dund ak man. Loolu moo tax ma ñëw fi di ko ñaanal mook soxnaam si, Yàlla sàmm leen, Yàlla barkeel sëy bi, njaboot bu barke topp ci.
Waa Betty, dañuy faral naan sëyu artiste dafa métti, sëy artiste yombul. Léegi lan ngay conseiller sa càmmin ci sëy bi nga xamante ni mu ngi ci doog a dugg, comme moom wax dëgg Yàlla petit grand la ci sëy bi, xaw ma nu koy wax.
Mami, bu nu wax sax sëyu artiste, nañ ni sëyu célébrité. Célébrité boo xasee ba siiw, sa dara dootul làqu, dootoo am vie privée, dootoo am dara. Mais li may wax ñooxit rek, man ñooxit wóolu naa ko. Xam nga lu tax? Parce que dafa baax, nit ku baax la, te li muy baax triché wu ko. Li ñëpp wax mooy dëgg. En tout cas li ma leen di ñaanal mooy suñu borom sàmm leen, mook borom mook jabaram. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Kontaan naa mami.
Merci beaucoup Betty, kontaan nañ ci yow torop. Waa kay moo ngi noonu.
Yàlla na ci dugg ci bismillahi rahmaani.
Aïcha moo ngi noonu, kii nag mooy Khoudia Fall. Khoudia Fall buñ koy wax tubaarikàlla, borom jawar, ah suñu grande sœur, suñu lépp ndeysaan. Ah Khoudia Fall.
Mooy maa leen di fay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw Khoudia, ñu laaj la nag sa bis bi nga xamante ne moom nga ñëwal Ñooxit. Ñooxit ku ko xam xamee ko ci artiste, mu nekk nit ku baax. Ana sa teewaay ci bis bi lan la ak loo yëg sa diggante Ñooxit ba tey?
Boo xanaa kontaan rek, li Olof Njaay naan bis bi ñu doon xaar egg na, nañ ko rimbax papa, mooy bésu ñooxit bi. Ñooxit dafa nekk nag nit ku baax, nit bu ëmbul, nit bu yaatu, nit boo xam ne xeebalul kenn soxlaam. Yàlla xam na ko, ni mu toll noonu la toll. Ñu koy suivre nag, wax dëgg Yàlla, muy def lu neex, muy def lu baax nag, mu nekk royukaay aussi ci métier bi. Wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla daal, sëyam bi mu dugg rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla def ci njaboot gu barkeel ci daraja Seydina Muhammad. Kontaan nañu bu baax.
Lan nga koy conseillé en tant que sa góor mu nekk ci sëy bi, du doog a dugg ci sëy, lan nga koy conseillé?
Bon, xanaa mu muñal jabaram. Jabaram bu muñal jabaram, mu yaram jabaram, jabaram muñal ko. Loolu kese la, parce que sëy moom metti na, mettiwul. Su amee compréhension seen biir rek, yaakaar naa problème du am. Nañuy yëgoo, ndax Wolof Njaay nee na waggaal ak yëgoo. Kii jabar, kii soxnaam na topp ci ginnaaw jëkkëram, xam ne nag dafa nekk ci milieu bu doy waar. Bu mu indi xolu fiiraange, ndax ku bëgg fiir nag, mais na ci yam daal, na ko yemale, mu bañ a ëppal, parce que ñoo xit nitu nit ci la. Léeg-léeg di nga gis sax ndeysaan mu nekk ni tooga moom nga jàpp dafa seq moom dara, sequta moom lu may jàmm ak salaam. Il fallait que nag tam loolu soxna yi ak borom kër yi def loolu seen bopp yi. Nekkul da nga nekk ci milieu bi lu la neex ngay def, nekkul da nga nekk ci milieu bi lu la neex ngay wax. Ay nit yu responsable moo ci nekk, ay nit yu baax, ay nit yu ëmb, nit yoo xamante tey jii métier la ñu def théâtre bi, lu ñu am daw yóbbu seen kër yi, yor ci seen yaay, yor ci seen papa yi. Kon nag am compréhension, am communication bu baax la. Su amee communication rek, macha Allah.
Macha Allah Khoudia Fall, suñu xol sedd na, li nga wax rafet na, ndax nit ni mu waxee rek noonu la jëfee, te boo ko waxee war nañ koo gëm, ndax biñ la xamee ba tey noonu ngay jëfee. Kon jërëjëf, suñu xol sedd na ci yow. Mama Say Ñang, Mama Say Ñang, ñu artiste bu mag bi. Waaw, tubaarkàlla, ñu laaj ko rek moom lan la xam ci bis bi, ci diggante moom Ñooxit, koo xam ne nag ñëpp ko bëgg ndeysaan, ndax naturel am ak simple am.
Kon dañ lay jox rek.
Maa ngi sant Yàlla mami.
Nga kii.
Alhamdulilah.
Après.
Dañ ko doon laaj tey lan sa bisu Ñooxit bi nga teew, lan mooy sa yëg-yëg ci bis bi at ñoo sa diggante moom ak lan nga ko war a mën a conseiller ci sëyam bi nga xam ne moom ci lay jublu?
Waaw, mais li ñëpp wax rek, xam nga dañ ne nit ñi kenn moomu leen. Mën ngaa xewle luye ay chaise, mën ngaa xewle luye bâche, mais nit ñi kenn mu leen a luye. Te Tafa Thiam Ñooxit moo ñu ko ji, wallaay lazim, moo tax ñu def dérangement ak déplacement Jóge fu sori ñëw ba mbaaw ci xew.
Waa mbokk yi, yal na Yàlla faj aajo yëpp.
Ndax Tafa ku baax la, macha Allah. Li ma koy digal mooy mu téye jabaram, jabaram téye ko, ñuy muñalante te Yàlla rek tax.
Waaye nag faj ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëy neexul.
Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla li nga xam ne moo ñu fi tax a daje, Yàlla barkeel ko.
Yëpp a yem, benn neexul. Début bi day neex, mais li ci des lépp day naqari. Te mu jàpp ne jëkkëram artiste la.
Dafa am lu doon
Mu bañ a dugal affaire de fiiraange, parce que ñun artistes yi macha Allah, boo ñu yoree, boo ñu comprendre du dem, parce que suñu tànk yi ñoo ko moom, fu ne la ñuy dem, fu ne la ñuy fu ne la ñuy ne.
fas tey ci tàkkusaan. Waaye nag maa ngi ñaan ñi nekk ci tànt bi, ñi ko defagul, Yàlla ñu am tàkkusaan bu mel ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon mu comprendre Yàlla lafal leen cat, may leen njaboot bu barkeel.
Waaye nag ñu ngi ndokkale suñu xarit Tafa, ñu ngi koy ndokkale di suñu dëkkandoo yi.
Kon daal na muñ, ndax say artiste yombul, say artiste métti na. Man daal boobu ba tey yéen a ngi naan na muñ ndax say artiste. Waaw, kon baax na, kon ba tey say artiste la. Kon nga ñaanal leen rek, Yàlla defal leen li ñu bëgg, ñoo ko xam seen sëy bi.
Waaw, ñu taawoo Seydina Mouhamed rek, teg ci wala
Am na loo xam ne mënoo koo waxal sa bopp, ñoo la ko mën a wax.
Yàlla may leen njaboot gu barke.
Yow ngay taalibe Seydi Aboubacar Sy.
Loolu laa leen di ñaanal.
Waaw, Aïcha moo ngi noonu, ñu jàkkaarloo Batoor, tubaarkàlla, a borom famille sénégalaise adi, ñu lay nuyu.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu internet di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax aussi.
Waaw Batoor, xewu Tafa Thiam bi nga xamante ne muy sa càmm, ah, di sa góor, di sa xarit, di sa lépp, ana lan nga yëg ci xew bi ak sa teewaay bu rafet bi nga teew, tubaarkàlla?
Waa Tafa dafa nekk nit ku baax, nekk sama xarit, nekk sama wóolare, ñu yàgg man ak moom nag torop nag, mu nekk loo xam ne du tey, du yàgg la. Kon tey moom su xewlee am nañu yëg-yëgu ak xolu ñëw fi, ndax moom suñu nit la, loolu dafa yàgg lool. Ñu koy ñaanal sëy bi Yàlla na barkeel, mu am ci njaboot gu barkeel. Dafa Yàlla xolam rek la koy fay, parce que nit ku baax la, nit ku simple la, nit ku bëgg nit la, nit ku bëgg ñëpp. Dafa amul xaar ma Yàlla ak kenn, ñëpp la Tafa Thiam bëgg. Man moom sama lakkal la, man la gën a sonal ci àddina.
Lan ngay conseillé ca càmmiñ di ko ñaanal ci bis bi?
Nga ni?
Loo koy ñaanal ci bis bi?
Waaw, ñaanal ko rek njaboot gu barkeel, Yàlla sàmm leen moom ak jabaram ba kenn du xaj seen diggante, Yàlla musal leen ba ñaanal leen sëy bu barkeel a barkeel, macha Allah.
Waaw, merci beaucoup Batoor, kontaan nañ ci yow, tubaarikàlla.
Li ma mën a wax ci bés mooy kontaan te di ko yéene, te Yàlla na ko jik. Sëy bi Yàlla na bokk ci sëy yi takk ca aras. Ñoo xit lii jomb ko ndax dafa baax, dafa yaatu. Gis nga nit ñi ñëpp ko ñëwal. Li may wax chaque jour rek, loué bâche yomb na, loué siège yomb na, waaye ay nit kenn mënu leen loué. Yaa jëflanteeg ñoom loo xam ne ji leen ko ba boo xewlee ñu ñëwal la. Xoolal artiste yëpp a ngi nii, kenn manqué wut, kenn manqué wut. Dama sama xol a sedd, te ku ci nekk ci artiste yi jël na bés bi def ko ni comme sa bés. Lu nekk jaral na leen ko, lu ne nekk def nañ ko ci. Vraiment mënumaa wax sax, sama xol dafa sedd. Mère Diall na dafa voyagé woon, waaye moo tax teew ñëwut, mais ñun ñi ay doomam représenté nañ ko. Seeni ñëw na fi, Ami Collé ñëw na, Jobbe Sey ñëw na, waa famille mère Diall yëpp ñëw nañ, ba ci caméraman bi sax bi caméra mère Diall ñëw na, preneur de son bi ñëpp ñëw na, équipe bi ñëw nañ. Kon mi ngi mel ni mère Diall ñëw na ndax ay doomam ñi ngi fi vraiment. Waaw, kontaan nañ vraiment, kontaan nañ. Bu ñuy wax sax suñu xol dañ léegi ñu jooy ndax bég. Barke Sëñ Touba. Jërëjëf sama sëriñ ak sa.
Ah, bu ngeen fi tee war nañ leen a jox kàddu.
Waaw, kon ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Rafet Jikko, borom TikTok yi, tubaarkàlla, moom mi nga xam ne nee naa lu mu TikTokul baaxul, àdduna dañ koy suivre, dañ koo bëgg, dañ koo jox bopp. Rafet Jikko.
Wàcc nga. Dama
Maa ngi lay fay. Bruit bi bari na nag, boo waxul ci kaw rek du la dégg.
Wax ci yonent.
Waaye ak jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, moo ngi noonu, ñuy ñi jàkkaar loolu Ami Collé, ah, doom nday ñooxi, tubaarkàlla, mu teew ci bis bi, rawatina nag ñooxin may ko deuxième njëkkali. Kon nag Ami, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Bulbul, sama rak, sama xarit, di kontaan si teewaay bi. Waaw, yéen a ngi def nag lu rafet, lépp rafet na, macha Allah. Ñoox nag wax si moom day rafet, wax si moom day yomb. Mu nekk sama góor, nekk sama càmmiñ, lu yàgg dëgg la. Ku ni Ami Collé ni ñooxit, cër bi ba ko ñëpp yëgee dañ ne ah, war naa mën a nekk, war naa mën a nekk. Yaayam nekk ku baax, taan maa ne càmm daan ànd ak sama yaay, yàqu si dara. Yaayam ñooxit mënoon naa décider yaayam dindi ko wala ay mbokkam dindi ko, waaye dañ ni ko fa nga wax, fa nga ko dal, fa mu dal foofu la. Ami Collé lay waaja, ñëpp àndandoo ni waaw, moo war a sama teewaay tey, sama góor ma fas yéene nag pareegu ma de, barki yonent bi pareegu ma.
Doo pare. Mbokk internet yi, ki mooy Ami Collé, maa xàmme ngeen ko. Ami Collé mi ci ma Yacine Diall. Ami Collé mi nga xamante ni tubaarkàlla moom la Bulbul dooroon dooru métti yi àdduna doon seede.
Sama dóor ya, sama dóor yu métti yëg ma dóoroon Sénégal gépp di ma jooyle, ñi naan waaye yéen kii Bulbul day rey kii, day rey Ami Collé.
Waa Ami, nan nga def ci njëkk bi nga xam ne moom la la Tafa may? Biñ ma ko mayee, lan nga yëg?
Bulbul, damaa jooy, Barki yonent bi, dama jooyo jooy ba sonn. Tafa ni ma: "Ami Collé, looy jooy?" Ni ma: "Yow lan ngay jooy? Yow lii bett na la sama digganteeg yow." Ma ne ko: "Tafa, da ngaa ami mbokk, ami doomi ndey, ami doomi baay, cër bi am ñu ko yelloo, nga jël ko jox ma ko. Waaye nag war naa mën a nekk Thiam Babel Demba Thiam. Man nee naa ñeeño bu gën géer." Barki yonent bi, gis nga ñoox, nit ku baax la, nit ku yaru, nit ku teey. Ñoox dafa géere, barki yonent bi, dafa géere. Mu nekk nag man daal xoolal sama xol sax dafa fees, mënu maa wax lépp. Ñoox fi ma féete mënu ma ko wax, dama koy bàyyeeg Yàlla, Yàlla may ñu bisu jàmm. Ay bu boobaa.
Waaw, kon yow ko ñu jaajëfal la rek bu boobaa. Ndax lan ngay ñaanal sa càmmin gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ci sëyam bi, lan nga koy ñaanal?
Ñoox bu ma koy ñaanal, dama koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, sàmm ko, ndax nag mi ngi si yoon. Xale la, waaye xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag. Barki yonent bi, ko ñaanal heureux ménage, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla may leen njaboot gu barke si barki Seydina Muhammad ba ma am si turandoo Ami Collé di daawu kër ñooxit rek.
Loolu Ami Collé Thiam. Waaw, merci beaucoup Ami Collé, ñoo ngi lay jaajëfal, kontaan nañ ci yow torop. Mais nii nag nga defagul solo goo de.
Pareeguma, damay jëm Mali.
Ah, yaru nga bis bi, yaru nga. Ayca, kii nag mooy Sophie, ñu koy nuyu di la ko siyaare. Sophie, noo def?
Maa ngi nii, mami.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw Sophie, dañ la doon laaj nag nga ñëwee sa bisu càmmiñ, sa xarit, sa mbokku artiste, lan nga yëg ci bis bi ak teewaay bu rafet bi nga xam ne moom nga teew, tubaarikàlla?
Waaw, Tafa Thiam, xam nga suñu góor la, suñu càmmiñ la, suñu xarit la. Ba pare mu nekk benn doomu aadama boo xam ne dafa wàccee boppam. Xam nga boo ko woowee jot ko, te lépp lu mu gis lu baax rek dina la ko yéene. Mu nekk nitu nit ñëpp nag, ñëpp bëgg ko.
Waaw, merci beaucoup. Kon ñoo ngi lay jaajëfal li nga def teewaay ba rafet bi, waaye sañ sa nga.
Gis naa la.
Voilà.
Gis naa la, gis naa la.
Tubaarikàlla, waa kon loolu la, merci beaucoup.
Mami Pata di kontaan si bis bi tey. Tafa sunu doom la, bëggal ñu boppam, jox ñu respect, di def ak ñun li mu war a def ak ñun. Musul merloo mag, musul tàngal xolu mag. Ñu koy ñaanal sëyam bi Yàlla na barkeel, Yàlla na si am lu kawe njortam ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañu, bis bi neex na, lépp nee na gaañ. Yàlla na dund bay ngénte caatam si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp fekkee ko. Kontaan nañu.
Bi da ngay waxee koo gis xam ne sa xol dafa sedd sa diggante ñooxit, ndax da ngaa yàggan moom, tubaarikàlla macha Allah. Waaw, bis bi nag xam naa ne fi mu la toll la, waaye nag maa xam nga ni sañse nga de.
Waaw, dañuy fo rek, xam nga ñaareel dafa xew, loolu rek la.
Dégg nga loolu.
Ñooy suñu xolu jëkkër ëpp na.
Waaw, kon baax na, ñaareel baax def li dégg nga ki mooy yaa jobbe. Waaw kay, tubaarikàlla moo ngi noonu. Waaw, kii mooy nag Mama Ndiaye, tubaarikàlla, artiste bu mag bi. Ah, mais mama, li nga sañse lan la def nga de? Mais mama, nuyu naa la.
Ça va, na ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ma teewlu sama xarit bi ku baax di artiste boo xam ne dafa oyofal boppam. Daa xeebul kenn, nga xamante ne jàppee ba tey bàyyi ñoo ko nekk ku baax, macha Allah. Bu koy ñaanal sëyam bi li mu ci bëgg Yàlla ko Yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed. Bu ko neexoon nag da ngay artiste kese la, waaye deful loolu.
Amiin, amiin, kontaan na ci yow wax dëgg Yàlla. Mais sa diggante Tafa Thiam nga teewal ko teewal bu rafet bi nga xamante moom nga ko teewal, ana la nga koy ñaanal ci bisam bi?
Waaw, Tafa de moom li ma la wax léegi rek, parce que dafa nekk artiste boo xamante ne bu ko neexoon ne dama yem ak yéen ci tournage yi kese, waaye deful loolu. Tournage yi jàllee, ku ci nekk dina yëkkat téléphone am wala nemmeeku la. Donc bésam bi mënu si ñàkk bañ a ñëw, lii rek lañ mën a def, di ko ñaanal rek li mu bëgg moo ko xam ci sëyam bi, Yàlla ko Yàlla defal.
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal di kontaan ci yow torop, macha Allah, di bëgg ci yow. Waaw, non yow kenn dabu la, tubaarkàlla li nga def. Waa Aïcha moo ngi noonu, kii mooy Cheikh Omar Diaw. Cheikh Omar, noo def?
Maa ngi lay fay sama xarit bi, di la bëgge lool.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Waaw Cheikh Omar, tey nag ñu gis ci biixu ñooxit bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla muy céetal, ñu bëgg a xam bis bi nan la la toll ak fan la la yóbbu daal.
Waaw, bis bi fi mu ma yóbbu sori na, fi mu toll ci man rëy na lool, ndax ñooxit moom sunu xaritoo du publiquement mais invisiblement la, ci suuf la ne. Man ak moom ci suuf la ñu xaritoo.
Sunu borom def ko du ma gàntal dara am du gàntal sama dara. Ñi am kontaan ak mbégte nag ci teew ci bis bi, artistes yëpp ñëw, mbokkam yëpp teew, loolu sant la daal. Te ku gis bis bi ni mu mel nga xam ne moom borom bis bi ni mel, ni mu toll rek la bis bi toll, na jëfam toll it la bis bi toll. Di ñaan Yàlla jubale koog soxnaam, ñu am ci njaboot gu barkel. Sunu borom am na loolu, mën na ko te Yàlla ko def. Yow it Yàlla yàggal la fi.
Waaw, bu ñu ñëwoon, lan nga koy conseillé ci sëy bi, lan loo xam ne rek kon ko comme yaa ko ci jiitu?
Waaw, man su ma koy conseillé, objectif principal muy guddi gi nay naan ndox mu bari. Ginjeer aussi am na importance, donte mi ngi doog a takk, waaye dafa am solo ndax ñun ay ancien gloire lañu, def nañu 19 ans de mariage, kon am nañ ci expérience. Li ci des it mooy mu nangoo muñal soxnaam rek, nangu ko comprendre, waaw, te xam ne sëy yombul. Nee naa cin yu mag lii bu tay bi ñëpp a ciy jàpp, waaye cin yu ndaw ya moo jar a lijjanti. Yàlla na ko Yàlla yombalal cin yu ndaw ya te jubale ko ak soxnaam, li mu ci bëgg ak li mu ci namm yëpp sunu borom defal ko ko, incha Allah.
Waaw, kon merci Cheikh Omar Diaw, kontaan nañ, dégg nañ sa conseil, jërëjëf. Waaw kay.